Am lu may màtt fii.
Waaw, mais ba yow yaa ngi waxatu rek.
Booy, dëkk bi tàng booy.
Baaxal laa doo sangu. Doo sangu yow, une semaine a ngi nii, xaw ma 2 semaines. Sa carax yi Adidas yi nga sol, sa panca bu bula blanc bi, sa lu noir lii, sa wantaay bi nag sànni ko. Xeeñ na xunduwaay tamit.
Booy nag.
Waaye yërëm ñu.
Waaw booy, suturaal.
Yow xoolal ni nga xasawee, yaa ngi mel ni ku génn ci pôlu mbalit. Loo ñu yërëm tuuti tamit, sëñ bi tamit. Ah, am na yoo xam ne rafetul waaye ay dëkkandoo tam boo nekkee ak ñoom da ngay set.
Booy, pôlu mbalit nga wax.
Pôlu mbalit yaa ko raw.
Non, man damay xaru ji.
Waaye waxuma la xaru nag.
Man damay xaru ji.
Gasal pax ba mu xóot nga suul sa bopp. Waaye yow bu ma xool.
Booy, yaa ma mën a wax lii.
Yow da ngaa xeeñ. Yaa ngi waxatu rek boobu léegi.
Sama sangu dama ko wax nag de.
Man xanaa xamoo dafa am lu may seet, sinon jug naa ba dem sama yoon.
Kan?
Am na odeur yoo xam ne baaxul ci doomu aadama.
Yow mi yaa jug def sa.
Damay dem sama.
Waaw booy, looy xaar?
Da nga xeeñ.
Looy xaar?
Da ngay xeeñ. Non, damay féexlu, damay féexlu nii rek.
Yow man féexlu.
Damay féexlu.
Garab la.
Féexlu doomu Waaye daw ma de, damay féexlu.
sa yoon. Booy, yaa fekk fii nag de.
Damay féexlu.
Booy, booy, booy.
Waaw, lépp jàmm. Tranquille ah. Fa lëw.
Waaye nice.
Lépp jàmm.
Waaye cool Waaye am na lu may xeeñ.
Mais yow Fall, dara xeeñu la de. Li lay xeeñ lan la?
Boy, fi ngeen toog nii xasaw na de.
Saa yi kii moo xasaw, waxal li fi ne.
Booy, kii waxul dëgg. Fii benn mbóot moo fi dee léegi.
Non, mbóot kay li moom du xetu mbóot.
Benn mbóot deew fi, yow mi yaa fi xeeñ.
Wala Muus.
Benn mbóot deew fi, yaa fi xeeñ.
Da ngeen romb place yi yëpp ngeen di ñëw di toog.
Saa yi 3 semaines a ngi nii sanguwul. 3 semaines sanguwul, mi ngi nii.
Kan?
Mi ngi nii.
Non, ki kay ñemewul.
3 semaines ñoo bokk gàlle. Damay sangu quatre fois ci bés bi, benn du jàpp sax du ko def.
Waaye gars yi di concours sangu si bés bi nga naan ma lan.
Xam nga lu gën a gaaw te ngaa dugg fi gaa indi satala ndox, ma dugg fi indi pan ndox, gaa ñu jëm ko rag baay.
Booy, yow da ngaa gis fi ndox yow.
Fii am na ndox kay.
Booy, booy nag yaa ngi exagéré.
Amul exagéré, nañ dem géej.
Eh, wuy ma.
La lay wuti géej?
Eh.
Nañ dem géej.
Booy, man ama sobe de bay wuti géej de. Utuma dara géej.
Wax na la dëgg.
Wax naa la ko nag.
Wax na la dëgg, yow salte nga torop. Waaye sedd yow tàngaay bi nii gars yi di concours di sangu si journée
Booy
Waaw.
Ñàkk. Yow ngay ñàkk boobu
Saa yi tamit ñun dañ lay arrangé rek.
Dee xet.
Yaa ngi bëgg a dee, di nga ëpp. Yow di nga ëpp.
De.
Ëpp moom di nga ko def.
Yéen a ma fekk fii soo leen gàddoo àq yéen a koy def seen bopp.
Boo bëggee xaru boo bëggee xaru demal pendre sa bopp, ñun jàmm lañ bëgg.
Man damay mujjee waaru rek.
Li mooy andi coronavirus li gën a tax gars yi di yokk.
Waaw, demal naa nga yow foo jëm?
Man damay dem parce que xet gi mu ngi may bëgg a rey Faal, mun na ma fee toog. Damay mujj gàddaay rek.
Ko tànk moo la xeeñ de.
Damay gàddaay.
Te yaa ngi dem.
Man dem naa bu yàgg.
Yow dañ la war a ràgg de.
Koo ràgg yow?
Yow lañ dañ la war a sang.
Booy, yow yaa fi jógee léegi nag.
Lañ la war a
Yow moom dama lay booy, yow moo xam nga ma nag.
Wala amul problème, comme amoo ndox ba ma dugg gàlle root satala ndox ñëw ràgg la fii nii nga salte fii nii.
Doo ma fekk.
Ràggaale fi nga toog. Ndax fi nga toog nii instant yii nii xet bi wàllu nga ko garab bi, keneen ku fi toog mun naa corona.
Doo ma fekk.
Boo amoon kaa nii yow instant yii nii sax est-ce que wàlloo mu wóorul de. Yow xaaral ma Suñu waa kër dañ maa bëgg.
Soo andee ndox doo ma fekk de. Soo andee ndox doo ma fekk.
Kaa laay bañ dem wàllu suñu waa kër. Sa genre yi ñoo tax kaay bi musa.
Waaw booy, jugal fii booy.
Waaye may ñu.
Booy, tu m'énerves ah.
Dama sangu ji.
Booy, jugal fii.
Waaye feer.
Dégg naa dëgg.
Ñàkk nga fayda waay booy.
Pour sama tànk yi boo dem ñu wax mu yokk ay 3 semaines. Booy, 2 jours laa toog sangu ma rek jàpp si rek ba dama mel nii. Foog ma sangu ji quoi, war ma dem xaru ji rek, foog ma sangu, ah sangu rek.